Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baarakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñu jotaay bi nga xam ne moom mooy jàngat lenn si dundu suñu yaay Aïcha radiallahu anha wa ardaaha. Yow sama mbokk jullit, démb ñu nekkoon di waxtaanee lii nga xam ne moom mooy lenn si wàccuwaayu suñu yaay Aïcha radiallahu anha wa ardaaha ci yenent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waxoon nañ ci ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi moom mooy bëgg bi nga xam ne ngeen di mbindeef bëgg na ko suñu yaay Aïcha radiallahu anha wa ardaaha. Ñaareel tomb bi moom mooy bi nga xamee ne ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam feebar na, feebar bu mujj bi dafa bëggoon ñu entré ko si këru suñu yaay Aïcha radiallahu anha wa ardaaha. Tey nag ñu ñëw si beneen tomb itam ci tomb yi nga xam ne dañuy wone wàccuwaayu suñu yaay Aïcha radiallahu anha ci yenent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yow sama mbokk jullit, na nga xam ne kii di suñu yaay Aïcha radiallahu anha wa ardaaha dafa nekkoon koo xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dal ci moom. Su nekkee si moom dafay dal, dafay am dal, dafay am sécurité, dafay am jàmm, dafay sentir féex ak nekk sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Te loolu, yow sama mbokk, na nga xam ne loolu moom mooy melokaanu soxna su baax. Borom bi subhanahu wa taala mu ne: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmi yatafakkaruun. Borom bi subhanahu wa taala mu ne: na nga xam ne, na ngeen xam ne bokk na si samay kemtaan man Yàlla subhanahu wa taala, mooy man dama leen bindal ay soxna yoo xam ne dañaa jóge si yéen, bi maanaa nit la comme yow, li taskunu ilayha, ngir nga dalee ci moom, ngir mu nekk koo xam ne def lay dalal. Soo nekkee ak moom dangay dal, dangay nekk, dangay kontaan, dangay féex. Borom bi nag teg si mu ne: wa jaala baynakum mawaddata wa rahma. Yàlla subhanahu wa taala def seen diggante cofeel ak yërmande. Mu ne nag loolu moom kemtaan la boo xam ne si képp kuy xalaat. Ndaxte yow sama mbokk, di nga gis ne góor ak góor mun nañoo dimbalante si ay mbir yu baree bari, waaye dina toll foo xam ne ki ko si mun génne kese moom mooy jigéen. Waaye itam jigéen ak jigéen mun nañoo dimbalante si ay mbir yu baree bari, waaye dina toll foo xam ne ki ko si mun génnee rek moom mooy góor, ndaxte kenn ku ne dafay soxla morom ma. Loolu nekk mbir moo xam ne kéemtaan la, nekk mbir moo xam ne xeewal la. Kon bépp soxna war naa bàyyee xel loolu. Borom bi subhaanahu wa taala dalaa boole ak sa jëkkër ngir nga dalee ci moom, moom itam mu dalee si yow. Loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyee xel la. Bul nekk koo xam ne à chaque fois sa jëkkër moom dafa yekkamtiwul benn yoon ñibbi këram, ndaxte xam na ne yaa ngi koy xaaree ak ay problème, ak ay wax, ak ay coow, ak ay mbir yoo xam ne du jeex. Loolu nekk na loo xam ne jaaduwul. Te melokaan bii moom mooy dalal ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na nga xam ne loolu nekkul suñu yaay Aïcha kese moo ko doon def, waaye def si ràññeeku radiallahu anha wa ardaha. Waaye bépp soxna si soxna Yonent bi sallam, loolu moo nekkoon seen melokaan. Ngir ñu joxe si ay misaal rek balaa ñu ñëw si mbirum suñu yaay Aïcha radiallahu anha, dañuy joxe ñaari misaal ci soxna Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bi si jiitu moom mooy soxna su màgg si nga xam ne moom mooy aawam bi, nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom amul wuju, nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom kenn du xëccoo ak moom, moom mooy suñu yaay Xadija radiallahu anha wa ardaha. Bi nga xamee ne mbir mu doy waar dal na ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk mbir moo xam ne dakaa tiital, dakaa jaaxal, dakaa bett, dakaa jëlee kaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom mooy lan? Mooy bi nga xamee ne dem na si xuntu ba nga xam ne foofu la doon nekk di jaamu Yàlla, di xalaat, di fàttaliku, di jaaxle aduna bi nekk la demee, nit ñi ñoo ngi mooy Yàlla, ñoo ngi bokkaale, te moom amul benn solution.
ci la ko Jibril bett, mu nekk benn mbindeef boo xam ne dafa wuuteeg moom, mu ñëw daa jaay ko doole, ànd ak ngindi mbindeef sallallahu alayhi wasallam lu mu amee doole yëpp, waaye mu gis koo xam ne moo ko ëpp doole, jaaxal ko lool, di ko wax ay kaddu yoo xam ne yu bees takk la, te moom mooy Qur'an. Loolu nekk mbir moo xam ne mu ko jëlee kaw la bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wasallam bu mu jógee ci xaal boobu, situation bu métti boobu, natt bu doy waar boobu, mbetteel bi nga xam ne xalaatu ko woon, yaakaaroo ko woon, dafa dellu këram. Bu mu delloo këram, mu fekk fa nag soxna su baax, soxna su am xel, soxna su muus, soxna su yaru, soxna soo xam ne dëgg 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 soxna la, te moom mooy suñu yaay Xadija radiyallahu anha wa ardaha. Mu dalal ko ba lépp lu nekkoon si moom delluwaat si place am, mu dal, mu nekk koo xam ne ku feex la, ndaxte dafa bàyyi kër ga soxna soo xam ne dëgg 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 soxna la. Loolu moom mooy exemple bu njëkk bi ci wane ne dalal yenn saa salaam loolu nekkuloon suñu Aysa kese moo koy doon def, waaye maanaam yeneen soxna yi itam noonu lañ meloon, sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte yow sama mbokk, na nga xam ne soxna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ay tànneef lañu. Yàlla subhanahu wa taala daf leen tànn ngir ñu nekk soxna yonent sallallahu alayhi wasallam ci àdduna ak àllaaxira. Kon loolu il faut ñu nekk ñoo xam ne ñoom ñoo gën ci soxna yi. Léegi ñu joxe ñaareel misaal, moom mooy suñu yaay Ummu Salama radiyallahu anha wa ardaha. Moom itam àndoon na ak ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wasallam ci benn tukki boo xam ne am na fa natt boo xam ne bu yéeme la, musul am natt bu mel ni bu mel noonu ci saxaaba yi. Moom mooy lan? Moom mooy mu digal leen ñu bañ. Loolu nekk loo xam ne lu doy waar la. Maanaam ñoom am nañu respect si Yonent bi sallam, jox nañ ko cër, du ñu wax ne ñoo bañ comme waa bani Israël doo wax ak Yonent Yàlla Muusa, waaye yéexantu masalan mu ne leen def leen nangam, ñu yéexantu. Loolu bokkul si jikkoy saxaaba yi, bokkul si taxawaayu saxaaba yi, lu dul si place boobu, te moom mooy sulxul Xudaybiya bi nga xamee ne yém sa sam signé na accord ak waa Quraysh. Saxaaba yi gis ne moom dafa seral ba mu ëpp, dafa bàyyi ba mu ëpp, daf leen nangul ba mu ëpp. Léegi nag ñoom dañoo nekk ñoo xam ne lu ñu bëggoon rek moom mooy reyante ak yéeféer yi, jëlee fi yéeféer yi, faagagal yéeféer yi, forcé leen ci li neex Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye ngir di mbindeef sallallahu alayhi wasallam moo leen ëppoon xam-xam, moo leen ëppoon xel, moo leen ëppoon xikma. Mu nekk koo xam ne sallallahu alayhi wasallam nekkuloon ko yàkkamti, te xamuñu ne lu mu doon seral noonu yépp loolu ngir islam la ak intérêt islam, waaye après xamoon nañ ko. Léegi nag bi nga xamee ne ñoom saxaaba yi gis nañ ne ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wasallam seral na trop trop trop, ñu mer nag ñoom ñëpp, ñu nekk ñoo xam ne mer nañu, nanguwuñu, kontaanuñu benn yoon. Léegi ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wasallam mu ne leen léegi konke mbir mi nii la demee, na nga xam ne ren duñ mun dem umra ji, ndaxte deppoo na ak yéefar yi li nga xam. Kon léegi li ñuy def rek moom mooy kenn ku ne na wat boppam, mu rendi gàtt bi nga xam ne da kaa bëggoo rendi ci Makka, su fa demee mu dellu, ñu dellu Madina. Léegi nag saxaaba yi nag yéexantu, kenn ku ne mel ni ku bañ, mel ni ku lànk, nanguwul. Léegi suñu maanaam yém saasam ba mu gisee loolu, mu nekk ku jaaxle, mu jàkk, mu nekk natt boo xam ne bu bees takk la ci moom, ndaxte saxaaba yi dañ kaa jox cër lool lool lool. Ci saa si dafa dellu ci soxnaam si nga xam ne dafa àndoon ak moom si tukki boobu, te moom mooy suñu yaay Umu Salama radiyallahu anha. Mu wax ko li ko dal. Suñu yaay Umu Salama jox ko solution bu gaaw. Mu ne ko yow ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wasallam, yow daal demal rek, li nga santaane ni demal rek nga jëfee ko, soo koy jëfee rek ñoom ñi la siy topp. Mu def noonu moom yéen saa salaam, saxaaba yi itam def lu mu def moom yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nga gis ne maanaam tollu na si natt boo xam ne bu doy waar la, waaye ki ko fa génnee moom mooy soxnaam di suñu yaay Ummu Salama radiallahu anha wa ardaha. Léegi nag ñu ñëw si suñu yaay Aïcha radiallahu anha, si dalal bi nga xam ne da doon dalal yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Suñu yaay Aïcha radiallahu anha dafay nettali mu ne man kat bi ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam feebare, mu nekk sama kër, def ma wax benn kàddu, mu ne ma: yow Aïcha, innahu la yuhawwinu alayya al mawta an urituki zawjati fil janna. Hadis bi imam Ibnu Mubarak solo na ko ci az-Zuhd, Albani wéral na ko ci as-Saxiixa. Imam sax dafay wax mu ne yow Aïcha, Xam naa ne dee bi de métti na, feebar bi métti na, sukuraat bi métti na, tar na lool. Maanaam feebar bi feebar la boo xam ne bu métti la, waaye nag ànd ak loolu yëpp dina woyof si man. Faatu bi dina woyof si man, dee bi dina woyof si man lool, ndaxte Yàlla won na ma ne di nga, maanaam sama soxna nga ci aljanna. Yàlla won na ma ne sama soxna nga si aljanna. Dee bi ak lu mu métti yëpp, konke Yàlla won na ma ne yow sama soxna nga ci aljanna, loolu daf may woyofal, daf may woyofal, du jafe si man, dinaa ko mun supporter, dinaa ko mun yenu. Subhanallah. Yow sama mbokk, ndax jàngat nga wax ji? Mooy ne ngeen di mbindeef saa salaam moo ngi si feebaru faatoom, waaye li koy dalal mooy mu xam ne Aïcha mii kat dina nekk soxnaam ci aljanna. Kon suñu yaay Aïcha la liggéey si yéen saa salaam, suñu yaay Aïcha la liggéey ci yonent bi Muhammad saa salaam. Loolu mbir la moo xam ne képp kuy soxna war naa kaa xool, war naa vérifier, war na jàngaat histoire suñu yaay Aïcha bu baax a baax, mu xam kii lan la liggéey, lan la am, maanaam lan la def, lan la joxe, lan la sacrifier ngir mu toll fii ci yonent bi Muhammad saa salaam. Kon la chaque ne kii dina ko dalal, ndax fekk ne da koy dalal sax si faatu, la chaque ne dina ko dalal si aduna. Noonu itam am na beneen xadis boo xam ne dinañ ko indi, waaye konke tam bi xat na, dañuy yem fii incha allahu taala ba bii di ñëw ñu continuer si tomb bis jëm boppam balaa ñu toxu si beneen tomb, te moom mooy dalal bi nga xam ne suñu yaay Aïcha radiyallahu anha daf ko doon dalal yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.